Cheikh Bounama, Cheikh Bounama, baayu maam Xalifa yaa bari nga ne.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, tey jii ñu ngi fii tey ci Ndar Kunta, ci ëttu maam Cheikh Bounama Kounta bi nga xam ni moo fi ñëw ak 1800 sos dëkk bii di Ndar, waaye itam mooy ki fi ñëw ci indi tariqatul qaadiriya al bunaaniya kuntiya. Moom itam moo fi indi al usra al kuntiya fii ci Sénégal. Tey nag ñu toog fii ci Ndar di dëkkam, waaye itam toog ak ki nga xamante ni mooy xalifaam tey, di Cheikh Mouhamadul Mahfouz ibnu Cheikh Hamdi Kunta ibnu Cheikh Sidi Mouhamadul Khalifa ibnu Cheikh Abina Amad. Mu fas yéene ci ndigalam jox nag ki nga xamante ni mooy rakkam, di jëwriñam, yor kàddoom, yor làmmiñam, yor léppam, mu di Cheikh Sidi Mokhtar Kunta ibnu Cheikh Abina Amadou Kunta maaruf bi mun a maam ibnu Cheikh Sidi Mouhamadul Khalifa ibnu Cheikh Abina Amadou Kunta. Ci nag teewaayu mboolem kilifa yi nga xamante ni ñooy kilifa yi dëkk bi, ñu teew fii, mu fas yéene jox nag ki nga xamante ni moo yor kàddoom ci làmmiñam, muy Cheikh Sidi Mokhtar, mu waxtaan li nga xamante ni moom la doon wax. Ndax ku ne xam na ni bu ñu duggee ci weeru safar rek, ñëpp dem, seen xel yëpp dem ci guddi Cheikh Bounama Kounta. Loolu nag moo jub si, waaye itam kenn umpalewul xew-xew yi nga xam ni moo xew ci réew mi ak ni mu doxee, ba tax na doxalin woowa ay soppeeku am ci ak yeneen yoo xamante ne nii sëriñ bi bu jëlee ki nga xam ne moo yor kàddu sëriñ bi, Cheikh Sidi Mokhtar, yooyu la war a leeral, yëgal ko mboolem jullit yi, yëgal ko réew mi yëpp. Kon li ñuy def rek mooy ginnaaw bi ñu présenté kilifa yi fi toog, ndax comme ni ñu ko waxee woon léegi, njabootu sëriñ bi yëpp teew nañu, ñu ngi nii toog. Fekkoon ci wetu ndeyjooram, ñu ko waxee woon, ki nga xam ne mooy Cheikh Sidi Mokhtar bi nga xam ne moo yor làmmiñu sëriñ bi, moo yor ay bëtam, moo yor ay tànkam, mooy Cheikh Sidi Mokhtar Kunta, mu ngi nii toog, moom lañu war a jox kàddu gi bu ñu paree, ndax mooy wax kàddu sëriñ bi. Fekkoon Cheikh Sëriñ Bekaay Sidi Kunta, Sëriñ Bekaay Aliou mi ngi nii toog, Cheikh Mouhamed Lamine Kunta mi ngi nii toog moom itam, Cheikh Bouna Mokhtar mi ngi nii toog, waaye itam ñu ngi toog suñu ginnaaw Sëriñ Bouna Aliou mi ngi nii toog, Sëriñ Bouna Sidi Lamine mi ngi nii toog, Sëriñ Hamdi Kunta moom itam di kilifa ci dëkk bi, di njabootu sëriñ bi, mi ngi nii toog, Sëriñ Bekaay Sidi Lamine Kunta mi ngi nii toog, Sëriñ Abdou Makhtar mi ngi nii toog moom itam, al imam Bouna Mouhamed Bouna Kunta moom itam mi ngi nii toog, Sëriñ Mambu Kunta mi ngi noonu toog. Mboolem njabootu dëkk bi daal, mboolem njabootu sëriñ bi, ñu ngi ñëw toog ànd ak moom ci woote bi nga xamante ni mi ngi ko fas yéene def jëmale ko ci mboolem réew mi. Sëriñ Soubayrou Diop itam mi ngi nii toog, Sëriñ Modou Dafe mi nga xamante ne itam moo jiite taalibe yi mi ngi nii toog, di Sëriñ Modou Dafe nga xamante ne moo jiite taalibe yi. Kon daal li ñuy def mooy rek jébbal kàddu gi Cheikh Sidi Mokhtar Kunta mi nga xamante ni sëriñ bi moo ko tànn, moo ko def ci wetam, mu di rakkam, mu def ko muy jëwriñam, yor làmmiñam, yor ay tànkam, yor ay bëtam, moo koy xoolal, di ko gisal, di ko waxal, di ko defal lépp, mooy Cheikh Sidi Mokhtar Kunta. Comme ni ñu ko waxee woon, moom la ñu fas yéene jébbal kàddu gi mu waxtaan ak mbooloo bi. Kon Cheikh Sidi Mokhtar.
Billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa nabiyina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, mbokki taalibe yi, mbokki deret yi, ñu ngi fii tey ci Ndam Kunta, toog ci kanamu xalifa maam Cheikh Abina Amadou Kunta muy Seydi Mouhamed Mahfouz. Ñu fas yéene jottali kàddu yi nga xam ne moom la ñu jottali, te moo di xew-xew bi nga xam ne moo doon guddi maam Cheikh Abina Amadou Kunta. Ñu daa ko amal at mu jot. Bu weer wi teroo nag, li ñu daan def moom la ñuy def, waaye am na soppeeku lu am ci guddi gi, Ndax lépp li nga xam ne moom lañ daan def ci wàcce ay kaamil ak ay ñaan, ñu ngi koy def ba weer wi teroo ba tey. Waaye nag soppeeku yi mooy ku ne xam na jamono bi nga xam ne maanaam moom la ñuy dund ak mbas mi nga xam ne moo nekk ci réew mi. Ci biir loolu nag sëriñ bi jël dogal, dinañ def lépp di wàcce alquran bés bu ne, bu bis baa nag muy alxames, ñëpp dinañ daje, mbooloo mi, mbokk yi, am di jàmm yi, taalibe yi, njaboot bi yëpp, ñu continuer nag di wàccee alquran bi ñu ko doon defee ba tisbaar. Su tisbaar jotee nag dañuy julli, daal di jëfandiku. Bu ko defee nag sëriñ bi ñaanal nit ñi, dem siyaare ji, ku nekk dellu fu nga jóge woon ci kàttanu Yàlla, ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lii nag ñu ci woo bokki deret yi, di ci woo Njaasaan, di ci woo Sanci Buuna, di ci woo Ndeer, di ci woo Guyet, Kër Laamin, waa Sokone ak mboolem fu mbokk nekk. Ñu ngi lay yëgal ni bis bi nii lay demee ren, dana am coppeeku, waaye min haysu maanaa defe naa ni sax mooy ëpp njëriñ. Kon su ko defee ñu déggee ko noonu. Waaye itamit ñu ngi wax ni fii nga xam ni fi lañ toog muy Ndànk, dëkk la boo xam ni bokk na ci dëkk yi gën a yàgg ci Sénégal. Doon it dëkk boo xam ni dëkku diine la. Doon it dëkk boo xam ni am na mérite ci lépp loo xam ni këru diine war na ko am. Ci loolu nag ku ne xam na ni ku fi ñëw dina am looy teg bët, te moo di yoon wi nga xam ne moo jógee Ngaay ñëw fii. Mu doon loo xam ne itamit yàgg nañ ko jàmbat, yàgg nañ ko soxla, te ñu ngi koy ñaan gouvernement bi, bëgg nañu mu def ci loxoom, defaral ñu yoon woowu. Ndax it maam Cheikh Abi Naama def na fi lu ëpp loolu. Kon su ko defee ñuy defal ñëpp nag, kenn du ni lu ñuy defal ñëpp nañ ma ko defal, waaye nag kenn ku ne am nga àq ci laaj loo xamante ni bii rafet na, jekk na, jaadu na, war na, te moo di ñu jàppale ci yoon bi. Bu loolu waa weesoo, ñu ngi gërëm mbokk yi nga xam ne ñooy bokki jullit yëpp, di leen wax ni lii nga xam ne moom la ñuy def nag, te sëriñ bi jiite ko, ñu sëriñ Mohamed Mahfouz di xalifa maam Cheikh Abi Naamatul Kunti yu, ñëpp waa dëkk beeg taalibe yëpp ñu ngi topp ci ginnaawam, ànd ak moom, fas yéene ko ci jàppale. Incha Allah dinañ ko def alxames bii di ñëw, mu tombeek 1 fan ci weeru octobre. Ñuy yëgal mbokk yëpp nag ni nii lay tëddee ren. Ñu ngi gërëm nag mbokk yi, di gërëm TFM ak RFM, seen taxawaay ci dëkk bi yàgg na, ñu ngi koy def. Ñuy gërëm Cheikh Anta ak ñi ma àndal équipe am yëpp, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla mu yàgg fi, di ñaan Yàlla, Yàlla wàcc yërmande ci rajo bi ak télé bi, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm, def ko ci réew mi. Mbas mi nga xam ne itamit moo ne ci réew mi, yal na ko fi Yàlla yemale ci barke Seydina Muhammad, ci barke maam Cheikh Abi Naamatul Kunti. Kon sëriñ bi defal ñu ñaan.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا سيدي إني دعوتك كما أمرتني به وقلت أكرم واغفر ذنوبي وتقبل عملي بلغ صلاتي لغير مرسل وبلغ ساعة ولجميع ساكنة البدر، ولا تؤاخذني بكسر ملل يا من حتى ترد عملي، ولا تؤاخذني بسوء الأدب وقلة التقوى ولا تبالي. لست أجهل بسوء كسبي وقبح عيبي وكفر ذنبي. لو لم تبا دعوتك وإنني لئيم، لكنني لما غدوت أفقرا من كل ذي فقر وكنت أقدرا من كل قادر. أتيت بابك ذا توبة وأرتجي إكراما. يا صاحب الغفران يا رب الجليل، فاقبل معاذير إليك الذليل. ولا أزال راغبا وأسمى لك ولو طردتني يا صبر، فإن تردني فما لي سواك يعفو ويرحم ولا ولا ولا. ولا أزال لائذا بك وبرسولك سفيرا ومعتمدا. محمد صل وسلم يا بديع عليه وآله وصحبه جميع ما نال ذو عطية الإجابة وأحسن الخلال. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك.
Lay.
Na